Salaamaaleykum wa rahmatullah waa lajnatul ilmiya wa saqaafiya. Abdoulaye Mbacke maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di leen siyaare, di leen jottali xabaar boo xam ne mi ngi ñu jóge ci waa Muxaddamatul Xidma yi sëñ bi dénk jumaa ji. Ñoo wax ne sëñ bi joxe na ndigal ci ñu ubbi jumaa ji ci waxtu yi julli juróom yëpp ak ajjuma ji ak jàkka yi ci dëkk bi yëpp rek. Képp koo xam ne baaxoo ngaa dem jàkk daal, mën ngaa dellu ci jàkka yi incha allah. Sëñ bi joxe na ci ndigal. Xibaar bi mi ngi ñu jóge ci Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoom la jox jumaa ji, muy lu wér nag ci ñu dog koo jàllale. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu bokk yëpp tey indi ak leeral ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira Muxaddamatul Xidma mooy leeral ne dégg na audio buy daw ci groupe yi ak ci mbooloo yi, ñuy wax ne dafa am ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci wax ne nañ ubbi jumaa ji ak jumaa yi ngir ñu julli. Daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi xam la ne loolu waxluwu ko te it diglewu ko. Su fekkee ne am na ndigal lu muy jëlee ci sëriñ bi di ko wax, am na ñu muy wax loo ñoo xam ne dana ko wax ba mu leer nañ ñi incha allahu rabbi.